Ah, day man maa ngi doog a gën a comprendre lan moo tax israéliens yi di insister ci missile yi daal. Xam naa sànq nag gis naa ñu wax ne ñoom israéliens yi ñu ne Iran dana defar lu plus de 300 missiles par mois. Xaw ma ne dañoo gonfler pour convaincre saa pour mu def leneen, mu attaquer leen wala boog mu boole ko ci négociation yi. Waaye israéliens yi moom, xam naa ne missiles yi caw yi ñu leen caw temps yi, xam naa xëy na nag mooy tax, waaye missiles yi moom daal def na leen kaa nag. Waaye ak nii nga expliqué détails yi nii moom, wax dëgg Yàlla, ça fait peur quand même, parce que Iran, xam naa kon est-ce que nag sax lii moo tax ñu naan soxlawuñ nucléaire daal, parce que tamit dégg naa fan yee ñuy wax ne am nañ benn genre missile boo xam ne nii mooy boobu di bouffer oxygène bi rek, nga xam ne xaw ma ci rayon nangami mètre day rey lépp luy dund. Dégg naa ñu ne am nañ ko, nga xam ne du yàq kii yi, mais day rey liy dund. Genre missile boobu doon naa dégg ñu ne am nañ ko. Waaye Iran daal man leen rek lañ toogaale moom, wax dëgg Yàlla ump nañu bari, te lii nii, wax dëgg Yàlla, missile yii nii moom, wax dëgg Yàlla, tiital na Israël, xam naa ne rek.
Non, mais mënu leen a ñàkk a tiital, parce que dañoo foogoon ne affaire yi ay caaxaan la ak ay feu d'artifice, comme ni ma ko waxee. Mais bi ñu ñamee affaire yi, xam ne du ay caaxaan. Fi mu toll nii, ñoom missile bi ni mu leen tiitalee, daanaka nucléaire bi sax tiitaleewu leen noonu. Te xam nañu itam ne Iraniens yi maîtriser nañ ay technologie ci énergie cinétique, maîtriser nañ ay technologie nu mu tuddati, neutron, maîtriser nañ ay technologie ci wàllu chimie yoo xamante ne mën na leen a permettre ñu defar ay armes yoo xamante ne mën nga ci bañ a def sax tête explosive, mais tu utilises juste l'énergie cinétique de l'arme pour faire des destructions. Ñoom xam nañu loolu bu baax a baax. Moo tax fi mu toll nii seen ni ñuy yëkkati seen baat di kii ba seen corde vocale yi di waaj a damm yëpp mooy affaire missile yi. Mais iranien nee nañ leen duñ ci sax discuter ak yéen. Mais à force de pousser un adversaire contre le mur, bu demee ba nekk dos au mur, mënut lu dul réagir moom itamit. Donc occidentaux yi ñoo yóbbee seen bopp impasse bi ñu nekkee yëpp par rapport ak Iran, ñoo ko yóbbee seen bopp, parce que jàppoon nañ ni seen arrogance dina leen permettre ñu mën a menacer iraniens yi impunément, mën leen a dicter seeni loi impunément et tout, et après dara du xew. Mais ils ont vu que c'est loin d'être le cas. Tey Iran bu mënee produire 300 missiles par jour, ça veut dire kii kon par mois, 300 missiles par mois, ça veut dire 10 missiles par jour. Sànq wax naa ko, amul benn réew ci Occident bu am capacité bi, capacité industrielle boobu noonu, amul benn réew ci Occident bu ko am. Seen puissance yi gën a mag yépp amuñu ko. Dëkk boobu nag, il faut maanaam li lay njëkk a jaaxal sax mooy capacité d'énergie bi ngay am pour wàllu combustible bi. Par exemple, les propergols solides, il faut des mixages. Te léegi iraniens yi weesu nañ sax maîtriser propergol solide kese, mais ils font des propergols mixtes. Par exemple, arme missile boo xamante ne dafay am trois étages comme Sijjil, avec deux propulsions, benn bi mu nekk solide, benn bi mu nekk liquide. Maanaam maîtriser nañ genre technologie boobu nga xam ne benn missile bi dafay am ñaari propulsion, liquide et solide, wala mu nekk propulsion mixte. Et maîtrise boobu noonu ak xam-xam boobu, du ne ay assassinat ciblé moo koy arrêté, du ne ay bombardement moo koy arrêté, du ne ay menaces ci Twitter moo koy arrêté. Il faut respecter l'adversaire et il faut discuter avec lui dignement. Boo respecté wul sa adversaire nag, tu passes ton temps à longueur de journée di ko saaga, di ko menacer, di jaay super arrogance ak condescendance, di ko wan ne yow tu es la race supérieure, moom mooy la race inférieure. Mais fii la lay mujjee. Chaque jour daf lay bett ci technologie, ci avancé. Et comme je te dis, maanaam version bi ñu defal ci version antinavire ci missile Sijjil bii, arme bii, waxuma la explosif bi rek, mais même suñu utiliser des têtes à énergie cinétique, sëñ bi, benn bateau dootul jegeeti zone boobu noonu. Bateau bu ko taxaw, mën nañ ko yóbbu au fond de la mer. Te ñoom occidentaux yi, en tout cas ñi ci xam ci ñoom xam nañ loolu. Iraniens yi nag defuñu test bu ko wane wala publier wuñ ko wala defuñu nangam, mais tous les gens renseignés xam nañu existence su arme bi.
Allah, macha Allah, macha Allah. Waa xuma xanaa nekkoo fi. Macha Allah, lii de waxtaan bi de am na solo lool waaye.
Maa ngi fi kay. Sama sëriñ mooy wax, sama sëriñ moom wax da ngaa mës a dégg ma xanaa léegi laa commencé bokk moom live bi sax.
Xam naa ne Seydi Ali dana mas a dugg fii, nga ubbi sa micro, ma yéeg, ma jaar ci live bi, fekk li fi nga nekk de. Ni ngay def nii, Cheikh Baye bëgg naa ko def.
Seydi Aliou tey ma ngi sa modéré, daa yaakaar modéré day kaf, ma nga fa fi di kaf ak moom te xamul ni modéré day siré.
Déet, nii ngay def bu Cheikh Baye day wax daal, bëgg naa nga di ko def bu waxaat.
Non, bokkuñu nag. Sëñ Cheikh Baye, sama Cheikh, sëñ Cheikh Baye saa moom ay ilham bokkul ak Seydi Aliou. Seydi Aliou dara du ma ko yónnee, may ko la may def ak sëñ Cheikh Baye ci
wax dëgg yàlla.
Ci xamam gi laay xamee, ci gisam gi laay gis.
Macha Allah.
Kon kay wax
détails yi mu fi joxe ci détails yi mu fi joxe ci missile yeeg, man surtout man sama problème nga xam ne ay tour la man.
Waaw, maa ngi ko doon teewlu booba léegi, dama ne ci yàlla moo tax bi ma tuddee rek ma nekk fi boobu tuxuma téléphone boobu la, maa ngi ci yor téléphone di ko bàyyi xel.
Waaw, mën ngaa tëjaat sa micro xuma léegi, tëjal.
Wax nga ko loolu moom, fekk sëñ bi wax ma tëjal, du ma tëj. Yéen a parlé de ah, sëñ bi waxuma.
Macha Allah, macha Allah, waxtaan bi daa kii lool si Cheikh Baye de, wax dëgg yàlla. Ay kii maan yàlla la moom daal, waxtaan bi daal daa xam-xamee lool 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 li nga doon wax sànq.
Numéro bi li ko fi bàyyi woon, fàttaliwaale ko, benn mbokkum taalibe la bu sëriñub daara bu daan ñëw fii, daan wax xam-xam moom it. Moustapha nee na Malick moo ko fii nee na daa am benn jafe-jafe bu ko dab ci benn somme buy tolloog ay 200 nangam, xam naa bu ñu ñëw tudd tur xam ne lu ko ci waaye mën a dimbalee rek, sëriñub daara la, daara ji daa xaw a kii sax fi mu toll nii.
Kon nag dégg ngeen ko.
Mbokk yi Kenn 60 personnes, 66 personnes, kenn koy 1000 francs sax day taxaw 60 nangam dompat sax ci xeex la bokk.
Macha Allah, kon gars yi dégg ngeen ko li suñu Cheikh Bass doon wax sànq nag ci kii bi ci dama am na ku ma seetaan, man damaa xamut kan la ci xam nga McGregor la xaw ma, dégg naa ko wax ne loolu ne maanaam israéliens yi sensé nañ léegi même ci top ci seen liste nekkatul nucléaire mais balistique la. Maanaam ci seen ay négociation léegi liñ gën a teg priorité mooy balistique missile yi moom dañ cee war a kii, dañ cee war a ferme, taxaw ci ferme. Loolu nag mooy wane li sëñ Cheikh Baye di wax ni xam naa ne maanaam capacité bi nga xam ne iranien yi amee nañ ko ci, ak tamit puzzle la daal boo xoolee confiance yu iranien yi ak tiit li mel ne tiit nga xam ne dañoo xaw a tiit daanaka mënees na ko wax noonu, parce que dañuy wax ne Netanyahu dafa tiit ci Amérique am accord yam ci ay nucléaire kese. Donc loolu lépp boo ko dajalee da ngay gis ne rek kon njàmbarteg iranien yi wax dëgg yàlla ci balistique yi, kon Netanyahu maanaam concentré wu ko fi concentré wu, kon xam na li tax mu di ko def, surtout nag bu ci boolee ay information yoo xam ne nii xëy na ay kiyam ñoo ko koy wax. Waaye daal ni ñu wax daal mooy changé na ci liste bi moom léegi, au lieu de nucléaire, seen première kii mooy ci négociation yi li ñu bëgg mooy mu nekk balistique. Te defe naa kii iranien bi wax na ne ministre des affaires étrangères bi Araghchi wax na ne ñi ngi tiit ci Iran am nucléaire, waaye ñun nucléaire nekkul sunu nekkul ne maam luñ bëgg a def la. Loolu ndax ma sëñ Cheikh Baye du ko faral di bëgg a dégg, bu sañoon iranien yi def ko ndax ñu noppalu, waaye ma nee nañ sunu nucléaire moo nekk sunu force bi ñu am ci chaque fois bu ñu benn étranger, en fait force étranger wala puissance yi attaqué wala ñu bëgg ñoo waxloo dara wala ñu bëgg ñoo defloo dara, ñu mën a taxaw lànk loolu. Ñoom loolu lañ def comme ne nee na mooy seen nucléaire, waaye intéressé wuñ lool ci kii. Donc bu fekkee noonu la demee, intéressé wuñ ci boobu ñuy wax noonu, Iran day yomb ci moom trop mu wàññi dara ci nucléaire, parce que dégg naa accepté na wàññi lu bari bu fekkee ne américains yi danañ nangoo teggi li nga xam ne mooy sanction yi, danañ nangoo wàññi xaw ma ba ñaata pourcentage bu xaw a kawe sax, bu xaw a bari sax la ñu wax. Dafa mel ne yooyu yëpp daal ak li sëñ Cheikh Baye expliqué yëpp, boo ko xoolee da ngay gis ne rek kon confiance bi iranien yi am moom da nga xam ne am na quelque part loo xam ne iranien yi dañ ci toog par rapport ak ni israéliens yi di gaawtoo, parce que même visitu Netanyahu dégg naa une semaine ci kanam la waroon a am, mais daf ko gaaw avancé parce que lii la bëgg a régler, problème bi dafa bëgg ñu régler ko ci négociation yi, mu taxawaat ferme ci fi nga xam ne fi la taxawoon.
Bon, problème principal bi mooy fi mu toll nii Iran xaw ma kan moo nar a jël responsabilité ne dafay négocier ci wàllu ak programme balistique bi, mais su ko defee il sera considéré comme traître à la nation par le peuple iranien. Ku nar a jël responsabilité boobu, il risque d'être considéré comme traître à la nation, parce que Netanyahu li mu bëgg mënul nekk. D'habitude les vainqueurs ñoom ñooy dicter seen loi, mais pas les vaincus, alors qu'en réalité guerre bi amoon, Israël moo ko perte, Iran moo ko gagné. Yow mënoo perte guerre bu pare nag ne da ngay dicter say loi. Netanyahu su toogee naan ay nañu imposer Iran mu limiter ay missilam ci 300 kilomètres, xam nga loolu wax dëgg yàlla ku Waxuma ku daanoo ci sareetu mbaam, waaye wax dëgg Yàlla, sëñ xuma ban moo gën a métti sax, maanaam ku daanoo ci ndoddu ñamala daan dugg ci biir teen sax, teenu kii, wax dëgg Yàlla waroo koo xalaat tamit. Yéegee ci ndoddu ñamala daanu ci biir teen, waroo koo xalaat boo génnee. Waaye Netanyahu loolu la nekk di wax, mu lay leen ne kii soit ni ko xale yi di waxee day enrôler, soit ça va pas dans la tête. Moom suñ yeewu woon gént ñu ne ko Iran danañ nangu limiter seen portée missile yi ci 300 kilomètres, ndax war na koo gëm? Bon, peut-être dafa am ay buxaaba yu koy tasxiiral iranien yi, naawal seen xel yi, peut-être mu nangu loolu, peut-être loolu la yaakaar. Su ñëwee ci ñoom suñu xuma ñu defal ko ay xabtal ak yooyu. Mais il faut être réaliste en fait. Mënoo attaquer nit ki mu duma la ba pare nga ne da nga koy imposer say loi, da nga koy imposer say volonté. Su doon yaa ko gagné sax ñu mën a wax boobaa lu la neex nga imposer ko, comme ni ñu def biir Syrie tey jii. Netanyahu li mu bëgg ci Syrie mooy am, comme ni mu def biir nu mu tuddati, Gaza, lu mu bëgg lay imposer Hamas, parce que il a gagné là-bas. Mais quand tu es perdant, tu peux pas dicter tes lois. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy problème mu kii bi, missile yi. Li mu tax mu tiital leen te nucléaire bi tiitalatu leen noonu mooy ñoom xam nañu ne arme nucléaire, il faut vecteur bu koy porter. Maanaam Corée du Nord bi mu amee arme nucléaire 2006, taxul woon mu tiital occidentaux yi, parce que amul woon ay vecteurs yu crédible yu mën a transporter arme yi. Te y a que deux façons de porter une arme nucléaire: soit par des missiles, soit par des avions. Léegi Iran amul capacité mën a am avion yu crédible, yu moderne, yu mën a jël ay armes nucléaires, parce que embargo nañ ko, nanguwuñ koo jaay ay avion. Avion yi gën a moderne yi Iran am ay F xawma F-14 la xawma, qui date des années 50. Donc amul ay avion yu moderne. Israël am na ay avion dernière génération, ay F-35 la yor. Donc xam nañu ne même su Iran amee arme nucléaire, bu dee ci wàllu avion la, munu koo transporter. Ñaareel bi li ci des mooy missile yi. Kon suñ ko xañee missile yi, mooy ne kon bu amee arme nucléaire tamit du ko mën a utiliser, lu dul mu utiliser ko ci biir dëkkam, waaye du ko mën a yóbbu Israël bombardé ko fa, parce que amul missile bu ko fa transporter. Xaw ma ndax yéen a ngi comprendre. Donc looloo tax nga dégg leen ñuy agité wu naan ñoom seen problème numéro un, seen problème principal moom mooy missile yi, seen problème mooy balistique yi, seen parce que xam nañu ne pour que une dissuasion nucléaire soit crédible, il faut que mu am ay missiles yu transporter les têtes nucléaires. Et que iranien actuellement li ñu nekk di def nii ci seen missiles yi ñuy liggéey mooy ay missiles yu capable de transporter des têtes nucléaires et des missiles qui ont déjà fait leur preuve. Ndax tey bu ñu ne la Imad bii am na capacité de porter une tête nucléaire, Sijjil am na capacité de porter une tête nucléaire, Fatah am na pas capacité de porter une tête nucléaire, Itimad am na véhicule de rentrée ak tête chercheuse, Hadj Qasim am na capacité nucléaire, Khorramshahr am na capacité nucléaire. Sëñ bi, boo tëddee doo nelaw. Surtout boo ci boolee nag ñu ne la Iran léegi est-ce que du puissance nucléaire ambiguë, ndax 400 kilos uranium yi kenn xamul fu mu dugg. Il faut nga tiit, tiit jot na de. Moo tax Israël yi ñoo yey tiit, billaay ñoo yey tiit.
Kay kii waat la kay affaire yi moom, booy xool kii moom sonn nañ ci trop de. Xam naa ku mel ne Netanyahu ak moom nga xam ne depuis 90 xaw ma 99 xaw ma yan at yu baree bare mi ngi wax ne Iran une semaine moo ko teree jël am nucléaire, une semaine, une semaine nga ma xam du jeex mukk ba ilaa yawmi diin déet. Léegi fi mu ne nii daanaka day mujj am na ay temps sax dafa ma doon na fi wax ne maanaam même kii américains yi pour tiital leen rek. Xam nga nag nit ñi moom tiit dafa bokk ci li nga xam ne nii boo jàngatee doomu aadama da ngay xam ne saa su tiitee rek mën na, xam nga fépp fu mu yaakaar fa lañ koy dimbalee, mën na faa daw jëm. Mu ne Iran mën naa sax même jël nucléaire sànni ko ci Washington wala Miami. Maanaam lu nekk Netanyahu wax na ko, lu ne maanaam lu nekk wax na ko ci àdduna bi pour kii. Te maanaam dafa mel ne li ci yéeme mooy faaliwut kenn ci fen yi muy fen di ko fenaat pour xëcc nit ñi ci cause bi nga xam ne ni moom la amee. Dossier Epstein bi ak affaire yi keroog dégg naa nga même affaire yi nuruwut hasard, nuruwut ne hasard la amee nii. Waaye booy xoolaat daal da ngay jàpp ne même Trump dama ko gis mu ne damaa bëgg ñu pare ci benn yoon, maanaam ñu déclassifier affaire yi une bonne fois pour toutes. Nga xam ne sonn nañ ci ku leen di menacer ci ay détails ngir mën leen a def loo xam ne nii xëy na du luñ bëgg a def.
Trump nag moom xaw ma conseiller la, xaw ma la, waaye temps yi dafa am benn retenue bu mu am. Xaw ma nag daa ñemewut trop, xaw ma, waaye yëfu dof yi ni mu ci daan gaawee dafa mën a xëy na tane na ci tuuti. Te loolu moom yaakaar naa njariñul àdduna bi lay doon bu xaw a retenir, ndax Netanyahu man yaakaar naa ne pare na pour rey ñëpp moom pour am li mu bëgg. Kenn comprendre wut àdduna bi muy dund moom, bi mu nekk di ci dund ban la muy wax lu du dëgg ak sos ak ray ak lépp dagan na pour que projet bi nga xam ne moom la amee te gëm ko mu nekk ci di dem. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla, képp ku nit ku normal war ngaa jéem a fexe contre loolu. Lu intérêt wu kenn wax dëgg Yàlla. Te Iran sak lañ ci jullit ñi wax dëgg Yàlla. Te it wane nañ ne jullit ñi il faut ñu gën a concentré wu ci jàng liñ soxla ci seen àdduna. Ndax Alxuraan wax dëgg Yàlla man damaa jàpp ne rek ay junjam ak i joxañam lu ci baree baree bari daa doon loo xam dañ ko war a dem jéem a gëstu ji xam lu mu doon. Waaye nii mu fexee ba mën a protéger boppam ci taxawu jàng lépp loo xam ne nii àdduna laaj na ko ngir mën a def lii mu def nii, defaral boppam lépp lu ko kenn nanguwut a jaay ngir taxaw fi mu taxaw. Wax dëgg Yàlla loolu mooy état boo xam ne moom na boppam. Waaye nag lii ma gis ci yeneen dëkk yi ci des yëpp, wax dëgg Yàlla booy xool da ngay gis ne rek jullit ñi war nañoo jël leçon bu baax a baax baax ci Iran. Te loolu man fierté laa ko def daal dëkk boobu di Iran wax dëgg Yàlla. Am ay détails yi ñenn ñi di wax nag yooyu man noonu sama daf ma am ay chiites ak chiites xeet yooyu ko man damaa musta concerne, maanaam man dëkk bii ma dëkk sax ay yooyu ni lijjanti ma ko. Man nit ki na baax rek ma ànd ak moom baax, wala mu am lu am njariñ ma man jëm ko roy ci moom. Jullit ñi nag war nañoo xoolaat bu baax a baax seen doxalin te xool Iran bu baax a baax lan moom la Iran di def lu positif, loo xam ne bu ñëpp taxawoon attaqué l'islam danañ mën a défendre seen bopp, wala boog danañ mën a défendre l'islam. Gis nañ Iranien yu bari yu ñu rey ci défendre lan Palestine. Loolu wax dëgg Yàlla leçon la boo xam ne war nañ ci jàngaat bu baax a baax.
Nit ñi de maanaam li leen tardé dafa bëri. Dangay xool niveau de discussion yi ñuy am ci suñu panel yi rek ak façon ñi ñuy tuddee jullit buñ nekkee ci panel yi li ñuy wax, da ngay désolé en fait. Ngay gis ay nit ñoo xamante ne au lieu de passer une heure de temps ci ay réflexion stratégique ak ay orientation kii, dañuy nekk di discuter ci masala ay sàngam wala nangam, comme li Mohamed Brésil di wax rek, maanaam toog di discuter ndax di war naa takk maamam wala diw bu kiyee bu dee xajam war na kaa doon wala muus bi war na kaa doon. Dañ ci nekk di discuter pendant 5 heures de temps, xalaal ak xaram, salaatul fatihi na 6000 yool yi ñu wax ne ci Cheikh Tidiane moo ko wax nangam. Maanaam depuis belle lurette, depuis benn base di dund ba léegi ci loolu la ñu nekk di discuter. Ba démb ci guddi moo ci mujj, ba tey ci suba, ba gannaaw suba dañuy continuer di ko wax. Kañ lay julli ñi di avancer? Ñaareel bi, on est dans des futilités yoo xamante ne nii doo xam loo jàng ñu ne la bidaa la. Démb laa doon def live, am benn mbokk bu fa yëg di ma expliquer ne dafa amoon benn projet moom ak benn ay collègue am ci wàllu intelligence artificielle. Kenn ki nga xamante ne moom moo waroon a defar wàllu dessin yeeg wàllu vidéo bi, maanaam graphique bi, nga xam ne ku kale la ci côté boobu, dem ba mu yàgg Yàlla nattoo ko virus wahhabiste dugg ko, mu jékki-jékki ñëw ne leen dafay abandonner projet bi parce que diine mayut ko muy defar ay vidéo yoo xam ne dafay dessiner doomi aadama. Maanaam nii la abandonné projet boobu noonu. Imaginez yow ku toll foofu, maanaam taxalluf deltu ginnaaw ci wàllu xalaat googu noonu. Nit fi àdduna bi toll tey, yow ngay toog di xalaat naan defar ay vidéo ci wàllu intelligence artificielle. Te projet bi kat lan la woon? Xoolal, daf ne soo dugalee benn leçon, par exemple tey jii man ma ñëw dox la benn leçon ci hadis, leçon boobu noonu boo ko dugalee ci système bi, système bi mën na la ko defaral sous forme de vidéo avec ay personnages yoo xamante ne kenn ku nekk dafay jouer rôle bi, kii jouer rôle imam Bukhari, kii jouer rôle Yahya ibn Ma'in, kii jouer rôle nangam. Ñu defal la ko comme benn genre séquence su film Mickey en quelques minutes. Mu ñëw ne leen dafay bàyyi projet bi parce que diine mayu ko muy dessiner doomi aadama. Nii lañ ci yemee, nii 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 nii. Léegi anam mu ngi ne dem na cëkkal tubayam di wax bidaa. Sëñ bi ñii gas leen suul leen, seen dund gi dee moo ko gën di. Léegi Iran ci moment bi nga xamante ne ñun jullit Sénégal yi wala jullit le monde musulman sunnite ñi ngi toll fii, Iran ñu ngi defar ay missiles yoo xamante ne dañuy am intelligence artificielle embarquée ci biir missile bi pour muy mën a dévier ay système de défense anti-aérienne yu américain yi. Maanaam seen missile Sijil bii ma la wax sànq, nga xam ne modification bi ñu nekk di def nii ci version maritime bi dafa am intelligence artificielle embarquée ci tête chercheuse bi. Ñun à ce moment là ñun ñu ngi toll ci defar vidéo bu lay préparer benn conférence wala benn leçon, mu am ay binôme ci biir vidéo bi, ay Mickey. Loolu bidaa la wala xaram la parce que diine daf ko xaram. Fan lañ jëm? Fan lañ jëm sëñ bi? Wallaay am na ñoo xam ne seen dund gi de moo ko gën.
Bu ñu mës a xalaat ne danañ yegg fi gaa yi yegg, xalaatuñu ko. Buñ amee ku mel ne Xaadim Njaay Rachid toog naan la dem ci weer wi perte temps weesuwu ko, taxawaalu ji la. Sëñ bi, bu dee xalaat boobu la musulman bi am, parewul pour dem def ay satellite ci orbite bi, kon du ko mës a xalaatu jàng ba koy liggéey. Allahul mustaan.
Xaadim Njaay moo wax loolu.
Xaadim Njaay Rachid moo ko wax ne dem ci weer wi taxawaalu weesuwu ko, perte temps la, perte temps bu toll noonu lu ko doomu aadama di def.
Subhanallah. Man wahabisme moom, man damaa jàpp ne mooy li Iblis, bu fekkoon ne Iblis dafa bàyyi ba l'islam jag, mu jël dara toqal ko ci biir ngir jéem ko yàq. Pour man wahabisme la, parce que ñoo gën a tardé ci àdduna bi te dañuy def le tout pour tarder ñëpp. Maanaam damay sof poser benn question boo xam ne ma ban dëkk boo xam ne wahabisme moo fa nekk kii ba pare mu développé, ban dëkk? Xaw ma ko, xaw ma ko. Maanaam lenn fi nekk pétrodollar yi.
Dama doon waxtaane sama benn waay, mu may expliquer benn xaritam boo xam ne ñoo bokkoon université bu ñu doon jàngee, jàngi technologie ba kale ci. Ñu amoon benn projet boo xamante ne ci wàllu reconnaissance faciale la, comme genre caméra de détection wala technique de détection yi ngay am ci yenn buntu yi nga xam ne soo ñëwee, comme buntu magasin yi wala buntu hôtel yi, dafay détecter sa présence rek mu ubbeeku. Mais bii genre reconnaissance faciale la boo xamante ne sa buntu nekk nga koy def, wala ci sa buntu hôtel, wala ci yu mel noonu, nga xam ne soo ci enregistré sa visage ak visage yi nga bëgg mu enregistré wu ci, ku dul yéen du mën a ubbi buntu boobu noonu, te buntu bi du ko reconnaître moom ko. Ñu liggéey ci projet boobu noonu ba projet bi daanaka li ci desoon pour mu yegg bëriwul. Waa ji ne dafa déglu ay ustaazam, laaj leen ci loolu, ñu ne ko lépp loo xamante ne nii dafay def ay reconnaissance faciale, dañ koy méngale ak tajassus, te Alxuraan dafa wala tajassasu, loolu espionnage la, loolu dafa xaram. Nii la génnee ci projet bi moom waa jooju. Sëñ bi, xoolal, Yàlla xam na ne bi ma koy sama xol dafa jeex ba bëggu moon discussion bi continuer. Lu ko yóbbee? Wahhabisme ak xalaatu wahhabisme. Te projet bi mënoon nañ cee gagné ay millions et des millions suñ ko aboutir woon à terme ba dem jaay ko yenn structure wala yenn kii, mënoon nañ cee gagné ay millions et des millions. Mu dem naan ko ay loolu tajassus la, Alxuraan neen daf ne wala tajassasu, loolu dafa xaram, génn ci, demal nga jaamu Yàlla te nga ñaan Yàlla mu may la lu xalaal. Parce que sa xol day jeex, li lay naqari dafay bëri te doo ko mën a wax. Sëñ Irada, démb maa ngi koy ci live bi, maanaam chaque àjjuma yaa ngi gis imam buy taxaw ci kaw minbar bi naan allahumma ansuril islam, allahumma ansuril muslimin, Yàlla na Yàlla dimbale l'islam. Dimbale l'islam contre kan? Islam benn noonu la am, mooy jëxlu gi nekk ci xelu majalisiens yeeg salafiste yeeg wahabiste yi. Lii rek mooy noonu l'islam, parce que bu dee ñeneen ñi ngi jàppee noonu la, ñooñu jàppeewuñu nawle ba ñuy jàpp bañ leen di ba ñuy considérer ay adversaire.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.